Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaani waajur, yoo ci Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, Sénégal neex na.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki bitim réew. Olof yi dañuy wax baat boo xamante ni dafa am solo torop. Mooy lan? Muy képp koo xamante ne ni dañ laa fay sa bor nga mer, xaj na la nga leble woon moo baaxul. Ñi nga xamante ni ñoom laa taf ci kaw, dafa amoon jamono am feebar bu dugg biir Sénégal, ñu koy wax Covid. Ki nga xamante ni moom lañ toogal nii muy ku tedd ki, ki nga xamante ne ni moom moo fi toogal Xaadim Rasool tey jii, génne lu mat 200 millions jox leen ni dimbali leen si njaboot gi, dimbali leen si ñi nga xamante ni ñoo wopp ci feebar bi. Ñii nga xamante ni tey ñu ngi toog, am ñu nekk ci ñoom, ñu bokk ci ñoom, ñu jël 200 millions yooyu dugal ko fu nu ko warut a dugal, maanaam càcc xaalis bi nga xamante ni moom la leen sëriñ bi joxoon, boole kaak réew ak ouragan. Journaliste bu leen laaj non, boo ma laajatee mag print la jàpp doomu aadama yi di rey di tëj. Tey ñu ngi nii, ñoom ñoo dajaloo dem ci sëñ bi ni sëñ bi dimbalinu, ndax kat nguur gi fi nekk daf ñoo bëgg a rey, daf ñoo bëgg a tëj, daf ñoo bëgg a napp. Waaye yéen bi ngeen di napp doomu sénégalais yi, bi ngeen di rey doomu sénégalais yi, bi ngeen di tëj doomu sénégalais yi, est-ce que xalaatoon ngeen sëñ bi? Sëñ bi bàyyi leen ko mu nekk ci lim nekkoon, wan ñu yoonu murit, teg ñu ci yoonu murit, jàngal ñu yoonu murit. Si loolu la nekkoon depuis boobu ba léegi. Sëñ bi Xaadim Rasool lay gis ci boppam. Caaxaan yi ngeen nekk, sëñ bi nekku ci. Yéen a sàccoon, yéen a rayoon, yéen a def loo xamante ni jaaduwul. Bu soobee sunu borom dinañ leen teg ci yoon, ndax loolu moo tax ku mel ni man voteel ku mel ni président Bassirou Diomaye Faye. Càcc gi, nappaate gi, rey gi, lu bon yi ngeen fi nekkoon, reewande gi, looloo tax ku mel ni man voteel président Bassirou Diomaye Faye. Bis bu justice teguwul seen kaw, bu yoon teguwul seen kaw, bu soobee sunu borom élection yi di ñëw, xawma kan, waaye man xalaatuma votel Pastef.
Salaamaaleykum mes chers compatriotes. Tey leader Pastef laay waxal. Bëggatuma gis benn leader Pastef biir TFM, que ça soit la dernière fois et la première fois. Bëggatuma gis benn leader TFM. Voilà, parce que TFM télé bu bon la, télé bu bëri sobe la. Te damay conseil sénégalais yi, bépp sénégalais bu dugg TFM, jàppee ni da nga tilim, parce que télé bi dafa bëri sobe. Waaw, télé bi saisi si boppam, saisi laa wax, canapé yi dafa bëri, dafa am sobe. Voilà, man mënuma comprendre ngeen dem TFM, dof yi ñoom Badara Gadiaga toog di dépasser le président Ousmane Sonko. Que ça soit la première, la dernière fois, bëggatuma gis benn leader TFM. Te waa TFM, dama bëgg ngeen ñëw jégal si Alassane, parce que xam ngeen ma, man lu ma wax dama koy def, lu ma wax dama koy def. Ay man Badara Gadiaga, yow man ba mu nekkoon place Amadou Ba ca la bi nga waxee Ousmane Sonko loolu, fap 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 fap, yow barka Alxuraan, Badara Gadiaga, yow billaay na nga xam ni Badara Gadiaga yow nañ dem.
Mais copain Babs Gadiaga, ah Badara Gadiaga sama copain, xamul nga ko filaay sa bés, xamal nga ni sa bés ngi si bés yi, yow xamal nga ko. Même gars yi sax xamoon nañ loolu, ah xamoon nañ ne même, waaw, même waa plateau bi ñëpp xamoon nañ da nga doon encaissé. Waaw, te waxoon naa la, gis nga nit boo faree ci fenn da nga koy assumer, mais pas ngay làqatu ci ginnaaw ay chroniqueur. Gis nga li la dal, gis nga li la dal, parce que dana laal foo xam ne il fallait nga génne sa jikko, il faut nga fallait nga génne li nga xam ni moom nga doon nëbb. Tey nag lépp leer na, wane nga fi nga far. Mooy ma si wax nag si boole ay saaga. Yaa ngi may occasion gars yi ñu la génnee nànk si biir, si seen biir plateau boobu nag. Bii nag mooy occasion bu baax bi.
Abdou Karim Xrum Xax, Abdou Karim, yow tàmm nañ li ngay def, xam nañ la, xam nga li nga ci jublu.
Noo dawee dépense ngay wut. Korite gaa ngi des une semaine, ngay lijjanti noo demee kaso pour daw dem jëndi say ginaar fee. Ren di nga jënd ginaar, di nga korite. Abdou Karim, nekkal nit. Abdou Karim, aduna kenn du ko defee ni. Demal nga liggéey, nga jox sa njaboot, moo gën heure bu événement amee ngay wut ay lay di lijjanti fuñ la jàppee nga dem laqatu fële. Du amati. Dëkk bi changé na de. Même bu dee su la neexee nga ne dëkk bi est pire que Macky. Waa jërëjëf, di nga gis changement bi ci kanam. Waaw, association Kulu Naay ndekete ñoom tam ba ñu mbartaloo Touba wàcc Thiénaba, Tivaouane lañu jaar si. Xam naa ne bu ñu xëyee moom Kaolack la ñuy teeri jee tey. Man li ma jaaxal ci chef religieux yi nag tamit, yéen doo leen teeg taaj ñi ngeen wax leen lan la Yàlla wax ci sàcc, ci ku jël alalu askanam. Ñii heure bi waroon na fekk kenn ci ñoom du dox, waroon nañ dagg loxo yi, dagg tànk yi. Lii ñu randal dafa bëri. Yéen tamit wax leen ak ñii, wax leen leen dëgg nag tamit. Ah waaw, boo leen leen bëggee bàyyi leen ñuy tambambalu nii ci réew mi tamit, boobu doxul de. Il faut ngeen corriger leen.
Waaw, man weeru kooru ren bii laa déggul ay conférence yu bare, ay ñi ngi pare ne diw ministre nangam wala directeur wala première dame. Ren dégguma, maanaam dama gëj a dégg loolu quoi. Monsieur le premier ministre, monsieur le ministre nangam nangam, ñu ngi lay woo ci bis bi. Yooyu dafa xewee. Xanaa maa ngi dégg benn waay buy wax boo xam ne sa waay xelam xam naa ni guddul, mu naan dëkk bi bàyyi woon fi sàcc yee tane, parce que fi sàcc nekkee xaalis baa ngi doon circuler. Waaw, parce que xaalis bi ñu doon circuler noonu, sa xaalis yow lan doon sàcc muy circuler, ñuy concours tabax ay kër ak jënd ay oto, financé ay xale yu jigéen ak tudde ay làmb ak ay conférence yoo xam ne amalul askan bi njariñ. Xaalis yooyu noonu ak yàqkat yi ñi doon profité buy circuler, day mel ni dëkk baa ngi doon dox, fekk ñu ngi lay rey ci suuf. Moo ñu yóbbee suñu bor yi yëpp. Yow xam nga ni tey jii maanaam régime mu Macky Sall, gis nga Macky Sall boo gisee tey jii Sénégal mu xawoon a rey Sénégal, Macky Sall tubaab yi dañ ko préparé. Parce que Abdoulaye Wade, gis ngeen ni mu fi defoon français yi, même français yi dañoo préparé Macky Sall, signé ak moom ay contrat yoo xam ni, teg ak moom ay yoo xam ni bu jotee Sénégal noonu rek la koy doxale.
Léegi yow yaa ak ñoom yéen a àndoon, ngeen doon xeex nguur, Yàlla may leen nguur, Yàlla nattu la, say mbubu changé wul, sa solin changé wul, sa dund changé wul, lekkoo, naanoo, newoo ci jàmm, ndax dañ laa fàtte, amoo xorom, safoo kenn. Gis nga ni yow état bi faale wuñ la. Xam nga da ngay oo sëñ Cheikh Thioro Mbacke ba mu wuy la, nga ni ko: "Sëñ Cheikh Thioro Mbacke, damaa bëggoon li ma xeex ci projet bi nga dajaleel ma ko, temps lay toll ngeen fay ma ko." Yow bari nga wax, soof nga, sa communication du jàll, te doon nga góor Yàlla goo xam ne jëfi saytaane rek laa gis yow. Chaque jour ak ki ngay attaqué, tey boo attaqué ministre bi, suba nga attaqué lii, yaa ngi ci fali, yaa ngi ci Cheikh Thioro, Pastef Touba, Pastef nangam. Bu fekkee da ngaa dem ba gis ni yow gisatoo sa bopp ci projet bi tey jii nii, gis nga ni li nga doon xeex fayuñu la, yow yëg nga ni maanaam amoo ci dara loo ci gañe, oowal Cheikh Thioro mu wàññil la li nga ci am, mu fay la ko, nga rocceeku, nga dem doon opposant. Ndax yow taxawaay bi nga taxaw, opposant yi sax ñoo la gën position, ndax ñoom féete nañ fenn. Mais yow newoo ci pouvoir, newoo ci opposition, kenn xamul looy wax. Boo dalee Cheikh Thioro tey, suba nga ni Pastef Touba nangam. Fii ngato newu fi bu ñuy séddoo. Am réew la ñu yoon, ñëpp a ci bokk yam. Képp kuy Sénégalais ci réew mi nga bokk, am nga droit participer ci. Mais heure boo génnee yaa ngi wax say intérêt, yow mosoo wax njariñu réew mi, say intérêt rek. Pastef Touba laa la wax de, Pastef Touba ci jëmmi boppam duñu Sénégal, duñu Pastef. Sénégal du ngato.